5M TV Sénégal, seen YouTube bu am solo. Abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo.
Amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen, yéen ñu tàmmu tànn ñu du ñu teewlu ci 5M TV Sénégal. Jërë ngeen jëf.
Jaa ngeen jëf suñu mbokk internet yu 5M TV Sénégal, jotaayu xibaar yi dañuy àddu rek ak Guy Marius Sagna, député bi la mu xamle ni sax ni njiitu réew mi rek Macky Sall moo daal di nag créer police bi fi nekk jamono ji, unité bi nga xam ne nag teg na ko muy daal di def rek ay ñaawteef doomu aadama yi fi nekk ca mouvement ya ñuy amal nag bay dem sax di leen faat. Ma ngay wax ni sax ñoo ngay dem sax ba itam di daal di rek toj lile di vitrine oto jaamur, muy leader bu opposition bi li di Ousmane Sonko. Moomee nag ba tey rek ma ngay wax ni ba tey ñoo ngi faat sax doomu aadama yi foofee ca commissariat yi lee. Fi mu nekk nii nag mu mel ni lu bees rek la ñuy daal di rek tekk jëm ci unité yooyee nag di yóbbu rek doomu aadama yi ñoom itam foo xam ne nag waruñu leen fa teg. Waaye ki di njiitu réew mi ma ngay wax ni day dellusiwaat sax di jëw di laaj ñetteelu mandat. Loolee na jàpp ni nag du ko am te duñ ko ko jox benn yoon. Moomee di Macky Sall sax na daal di rek taxaw temb xam ni rek ñetteelu mandat bii lee duñ ko ko jox fenn. Bu ko neexee sax mu dem foofee nag ca CPI, dina ko Cour suprême internationale.